Salaatu tasbih dañ ko koy leeral yoon yu bari, waaye mënu ko comprendre, mu bëgg nga tënkal ko ko ba mu leer ci boppam.
Salaatu tasbih julli la gu baax, gu ama am njariñ, bu bëree bëri yool, goo xam ne kenn waru koo sàgganee ci jamono ji ñu dund. Ndax bàkkaar a bëri ba boo xoolee gis, boo dégloo dégg, boo làmbee daj, boo doxee xuus ca, boo nopp, boo waxee wax ko, boo toogee doxatoo mu fekk la fi nga toog, nga sotteeku bëgg gën a tooy ki doon wax ak a xoolee ka déglu. Moo tax yonent bi waxoon Abbas ne ko doo ñëw ma may la mbaa ma jox la loo xam ne soo ko defee Yàlla jéggale sa bàkkaar yu njëkk yeeg yu mujj yi, tayut yi nga xam ak yi nga xamut, yu feeñ yi ak yu nëbb yi, yu mag yi ak yu ndaw yi. Noonu la ko ko tënkalee ba mat 10. Abbas ne ko soxla naa ko. Yonent bi ne ko kaay ma wax la ko. Da ngay julli ñaa, da ngay julli maanaam ñeenti rakkaa, gannaaw fatiha ngay jàng ak saar. Bu fatiha wa saar wa jeexee ba pare sa taxawaay ba nga wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, fekk yaa ngi taxaw, nga wax ko 15 yoon. Soo paree nga rukkoo tee say wóom, wax loolu ma wax 10 yoon. Su paree nga siggi wax sami allahu liman hamida, wax loolu ma wax léegi muy subhanallah walhamdulillah akbar 10 yoon. Su paree nga sujjoot, wax ko foofa ca sujjoot ba 10 yoon, toogaat wax ko 10 yoon ca toogaay ba, sujjootaat waxaat ko 10 yoon. Da ngay toogaat foofa nag def jalsatul istiraax, defaat ko foofa 10 yoon. Boo ko calculé muy 75 sàbbaal, 75 la lay jox. Deuxième rakkaa ba ñëw nga def noona. Da bu ko defee, bu la neexee bu jullee guddi, comme jullee guddi la, nga taaya sëlmal, indiwaat yeneen ñaar rakkaa mu mel noonu. Bu jullee bëccëg nag dañ lay tànnaloo, su la neexee boole ko muy benn sëlmal comme tusubaar, su la neexee tamit nga séparé ko def ñaari rakkaa sëlmal, indiwaat yeneen ñaar rakkaa sëlmal. Kon daal rakkaa bu ne sàbbaal ya 75 muy 75. Kooku boo ko defee multiplier par 4 mu jox la 300, muy 300 sàbbaal. Kooku boo ko defee xasan, Yàlla jéggal sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj yi nga tay, yi nga tayut, yi nga xam, yi nga xamut, yu nëbb yu feeñ yi, yu mag yi, yu ndaw yëpp, Yàlla dana ko jéggal. Te kon jullee salaat tasbih mos ta dañ di baax, rawatina ci jamono ji. Bi mu ko joxee daf ko wax na ko nag soo ko manee bët bët bu set nga julli ko benn yoon, soo ko mënul semaine bu ne benn yoon, soo ko mënul weer wu ne benn yoon, soo ko mënul at mu ne benn yoon, soo ko mënul sa dund gi lépp nga fexe ba julli ko benn yoon. Kon julli gu xam a xam solo la. Sa xasan mag ñi fonkoon ko tamit te di ko def.